Voilà, koppar yi ngay am, mën nga yëkkati ay koppar yu takku joxe, du ñu laaj fan la jógee yu mel noonu. Même bu fekkee corps de contrôle dañuy def seen liggéey, mais du am benn suite, ay scandale à n'en plus finir. On vient de très loin, ah, ba yegg si ci li Xaadim di wax ni jiital léegi valeur amatul, koppar yooyu amatul, voilà, yooyu nga xam ay naxaate la ci politique.
Sa question bi neex na ma nag.
Yooyu est-ce que jógee na fi tamit? Bu fi jógee tamit, jógee fi ba jeex. Ah, politique ba léegi muy am entretenir sa clientèle.
Sa clientèle.
Waaw, fii ku fi politique ren ba déwén di yokku, am na loo joxe. Loxoy Kajoor laa day weesaloo.
Day Weesaloo. Boo déggee ku mel ne Ousmane Sonko, gëmul loolu, daa na politique du xaalis.
Waaw.
Man du ma jox kenn.
Xam nga, Sonko dafa am discours bu bees boo xamante ne ñi dañ ko doon xaar. Ñi ko doon xaar dañoo bari, même boo rombee Sénégal, ñi ko doon xaar dañoo bari. Discours boobu la ñi ñëw adhéré, même boo amul loo xam ne étayé na ko ci ay preuves. Comme loolu xaar nga ko ay ati ati at, gis nga benn leader bu ko yore. Da nga ciy ngoy. Donc il a les mots justes yoo xamante ni ñoom bokk na ci li def propagation discours am ak moom li nga xamante ni noonu la màggee ci politique. Voilà, mais politique ni ñu ko doon defee Sénégal, am na lu ci soppeeku. Réseaux sociaux yi bokk na ci léegi. Ñi beneen génération lañ boo xamante ni génération bu jamonoonteeg internet buñ boo xamante ni bokk na léegi ci Sénégal, ñu ngi koy utiliser à outrance. Am na neneen noo xamante ni noonu la ñuy doxalee ci réseau yeeg yëpp. Am na nu ñuy communiquer, ku si nekk am na sa page sax boo xamante ni li muy joxe rek ci flux d'information, parti classique yi daaw ñu ko joxe si daanaka un an. Donc yooyu yëpp changé na, mais quand même li fi nekkoon, sénégalais yi doon voté ñoo fi nekk ba tey. Bu amee ay sénégalais, ok, d'accord, gis nañ ay sénégalais yuy cotiser, sénégalais yoo xamante ne tey bu Ousmane Sonko wootee, dañuy am problème pour lu ñuy liggéey ci bés bi, ñu am ci mandat bu doy fay seeni ouvrier, am dépense. Mais jour bi Ousmane Sonko wootee, jaral na leen ñu tëj seen atelier boobu ñuy taaba taaba, dem yendu fa muy woote ba pare yóbbu seen bopp. Loolu c'est ñëpp gis nañ ko. Mais changement bi, fi ñu koy waxee tamit, il faut ñu interroger ko.
Mooy?
Ni ñuy doon defee politique, am na pratique yoo xamante ni jóge fii ci entretenir militants yi, ci poste yi ni ñu koy joxe.
Ñu koy joxe.
Et tey ci xëccoo nguur, parce que problématique bi yëpp, c'est autour du pouvoir: kan mooy téye nguur gi ak nag nga koy téye.
Ba tey ci côté boobu dañ leen jël comme exemple ni parce que munoo investir li nga investir, daj ci liñ ci daj, yegg si après 2 ans nga ni nañu bàyyi parce que bokkatuñu vision.
Waaw, tey Yankhoba Diémé bu ne ok, seen poste de DG bu ngeen bàyyee gouvernement bi
bàyyi leen ko.
Nooy déggee loolu?
Pour yow dañoo war a yegg ba ci niveau boobu.
Non, le simple fait que mu poser débat bi. Kon problème mu rapport de force la, problème de nguur la. Xam nga tey DG yi bu ñu leen jëlee foofu, DG bi bu ñu ko fa jëlee, ok, mën nga mën ne salaire bi demul noonu wala amoon na salaire bu ko ëpp, mais salaire quand même fu mu génnee ci kër nga yëg ko. Léegi est-ce que DG boobu da nga koy bàyyi noonu rek ak këram ak njabootam, parti bi bàyyi ko noonu, du ko wutal dara lu mu téye? Mais yenn saa yi fokk ngeen jàpp ci tuuti pour que mu bañ a nekk dans une misère. Donc lu am solo la, balaa nga naan naam da nga fay nekk. Ok, fayuñu ma loo xamante ne wala yoruma kees boo xam moo tax mooy politique, mais au moins may na la nga dund décemment.
Oui, mais dañu lay wax ne la ñoom ñu ngi doon dund sans politique. Nekkoon nañ ci opposition bi te pourtant parti bi gëstu leen ci li ngay wax nii. Tey waruñu yegg si accéder au pouvoir parce que yor nañ ay poste, dem nañ yoratuñ ko, war nañu mën a xalaatee noonu, alors que démb ak barki démb xalaatewuñ ko. Encore que ñoom li ñu woote mooy don de soi pour la patrie.
Voilà, kon tax débat bi.
Da nga wax ni kenn ko wax, Yankhoba Diémé.
Waaw, lu tax mu wax ko? Parce que xam na ni loolu tamit ci enjeu yi la bokk.
Mooy DG yi kon. Ñàkk a bàyyi bi mooy am na ci. Am na ci.
3 at, 3 at nga toog ci parti bi, amoo benn fonction boo def, loolu tamit dina diis ci parti bi. Loolu lu am solo la ci affaire yi. Loolu dafay bokk ci ligne rouge yi nga xam duñ ko franchir. Léegi bu doon DG yëpp yi nekk Pastef da nga leen fa génne, mais loolu dafay créer benn Tension sociale daanaka ci biir Pastef, parce que ñooñu mënoo leen seetaan noonu rek. Lan nga leen di jox? Parce que boo politiquee ba ñëw, lu tax nit ñi di xëccoo Pastef? Bi mu ñëwee au pouvoir, bi mu toogee 3 mois, commencé décret di dem: kii mooy directeur telle société, kii mooy PCA telle société, kii mooy, kii mooy, kii mooy. Am ñoo xam ñu ngi toog di xaar. Saa yu conseil des ministres toogee, ñuy xaar.
Xool ba xam.
Dégguñu seen tur. Dañoo commencé def point de presse ne ñun nag, ah, ñun nag, ñun ñoo defoon lii, ñoo defoon laa.
Parce que dañoo bëgg servir wala.
Ah mais bien sûr, leneen lan la? Biñ leen falee après déggatoo leen. Biñ leen falee déggatoo leen, jarul tudd tur. Ñëpp gis nañ loolu. Am na ñoo xamante ne xaar nañ lu gën a yàgg, xaar nañ un an, 2 ans, commencé di xonqali bët. Après lan nga am pour teg leen fa? Mooy assemblée. Ñuy xaar. Am na ñoo xamante ni si liste yi député yi nekk ñu député, ñu commencé. Am na ñu dañu amul fu ñu jëm, parce que xam nañ ne comme parti bi moo yore doole ji, ok, metti na, mais naa muñ ba tey. Ci suuf la ñuy def ak ñoom pour ñu mën a gën a mën a muñ.
Seen muñ.
Voilà. Léegi am na fu muy yegg, dañ naan ok, parce que investissement bi, ok, dama ko def pour sama réew, pour sama réew. Mais bon, bu poste yi teewee, ñu cëral kii, cëral kee, cëral kee, cëraluñ la, coow daal di am. Loolu moo xewoon APR, moo xewoon PDS, moo xew Pastef, changé wul.
Et pourtant
Ndox mu tàng moom, mag bu koy naan suukar si moo tax.
Tyson na ko waxoon, mais pourtant Ousmane Sonko dafa ne woon du nguur pour ñu cëru séddoo poste ak yu mel noonu.
Waaw, cëru nag moom am na.
Am na.
Cëru moom am na. Ñiñ cëru, ñiñ joxul cër, dégg nañ leen, gis nañ leen. Am na ñu amuñu possibilité, et puis cër yi dafa am cër ak cër. Am na ñoo xam ci poste ya, am ñoo xamante ni am na neneen nooy defanteeg ñoom. Mais loolu mooy réalité nguur. Ku la wax leneen tamit, am na yoo xam nit da koy wax, am loo xam mooy réalité bi. Am xam moom mooy réalité bi. Am na ay militants yoo xam ni ñoom dañu bëgg Ousmane Sonko, bëgg ko mu leer comme ni mu amee woon ci yeneen leaders yu fi jaaroon. Mu jaral leen lu baree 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 bare. Àdduna du yàgg ba ñu xaar mu jox leen nangam ak sàngam, na nekk ci jàmm, ñoom ñu nekk ci jàmm. Fu mu wootee, ñu bàyyi seen yitte yëpp wuyu ko.
Ñu bàyyi seen yëpp ñëw.
Mais loolu du la majorité. Loolu moom mi militants yi à la base, loolu parti yëpp am nañ ko, daayira yi am ko. Mais ñi nga xamante ni dañu ñëw adhéré ci parti bi, investiru, ku ci dem benn jour kaso, mais boo ko fàttee mu fàttali la ko. Kañ la koy fàttali? Bu ñu séddale parti yi nga xamante ne tey dañu ñëw fusionné wu ak Pastef, mais investissement la. Bu ëllëgee, fii ak 3 ans, bu Pastef def jëlee nguur gi, Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal.
Xaw ñu bàyyi xel loolu.
Mais loolu boo ko fàttee, ñoom ñu fàttali la ko.
War leen Dinaa ñëw même ci fusion bi, surtout ci Malick Gakou mi ko mujjee def. Am na ñu àndut ak moom ci loolu, ah, ci ñi mu bokkal parti bi. Invité Yankhoba Diémé mu ngi koy wax sànq ci DG yi ñu conséquent.
Mais nag
Comme bàyyi nañ ministre yi, nañu jaare noonu bàyyi PCA yi ak DG yi.
Mais Pape, balaa loolu, dafa am loo xam ne il faut tamit dafa am benn particularité bu am Pastef. Ay temps dañ leen wax naan xëy na peut-être mooy doon handicap Ousmane Sonko, mais tamit daf ko permettre tamit mu téye Pastef. Mooy bu njëkkoon li ñu daan xam ci parti yu njëkk ya mooy parti cotisation lay doon, même ci côté popularité bi. Mooy damay dëkk ci benn gox, am fa sama mouvement wala samay nit, ñëw ñu ne leen dafa am sama xarit bu tudd Pape Cheikh bu créé parti, nañ dem ñu jàppale ko. D'ailleurs rencontre yi nga daan dem bu njëkk sax, da ngay dégg ñu naan la ñun xamuñu la, diw mii lañ xam. Fekk mi nga ànd ak yow, ñoo ngi ànd ak yow. Moo daan waral ngay gis gouvernement yi fi daan am bu njëkk, comme bi bu Ablaye Wade, ñëpp xamoon na ni c'était prévisible que ni Moustapha Niasse mooy doon premier ministre. Yaa ngi dégg, Benno Bokk Yaakaar noonu la demee. Mais dafa am benn particularité nag bu am Pastef. Dafa am kenn koy centraliser popularité bi yëpp. Parce que nag avant Pastef, ñeer kenn ci ñun xamuloon Waly Diouf Bodiang. Pastef xëy na peut-être yéen ñi nekkoon ci presse bi di invité ay Diomaye ñuy ñëw, léeg-léeg ñu envoyé benn El Malick wala Amadou Ba, yaa leen di xam. Mais ñi ngay tuddee militant, Ousmane Sonko lañ xam. D'ailleurs su doon li may wax ni demeewul noonu, duñu am indiqué ku mel ni Diomaye mu nekk candidat, am ay militants yu ko xamul, parce que ñoom Sonko point dañ la ko sax. D'ailleurs Sonko point ci moom lañ tàmbalee, ci moom la ñu yem. Dafa centraliser lépp parce que dafa bari combat yoo xam ni dafa.